Rendez-vous d'Alex fii ci Baol TV di dalal monsieur Florent Niang. Florent, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, jërëjëf Alex, maa ngi lay nuyu di rafetlu invitation bi ngeen ma def tey ci seen groupe Baol Times. D'abord di nuyu seen internautes ñi leen di seetaan ci seen site. Man maa ngi tudd Florent Niang, nekk dans le métier de l'enseignement, jàngale donc laay def, nekk assistant pédagogique u école Notre-Dame des Victoires bu paroisse bi bu Diourbel, nekk aussi un musicien compositeur, donc maître de chœur, nekk un responsable scout. Loolu lépp di engagement, ba pare di def animation aussi des émissions catholiques. Donc kooku mooy Florent.
Kooku mooy Florent. Ñu gis ne dugg nañ ci li nga xamante ni moom moo di carême bi, temps carême. Florent Niang, bu la doon laaj lii di carême catholique, looy si tontu?
Waaw Alec, loolu dinaa sawar di si tontu parce que dañoo toll si jamono koor. Donc koor, comme ni ko ñëpp xamee, diine yi, donc dafa am signification si ñun. Donc koor, carême, ni ñu koy waxee ci tubaab, dafa jóge si benn mot boo xam ne mot latin la, ñu koy wax quadragesima dies, mooy 40e jour. Donc ci latin boobu la jóge, moo di tekki carême. Donc ci wolof suñ koy tekki mu nekk koor, kooru chrétien. Alors koor googu nag dafa nekk benn yoon, benn temps, jamono boo xam ne donc ni ñu koy waxee ci 40 fan la toll. Donc dañ waaw, moom la ñuy topp di ko dox ba ci njeextal ba. Moom la ñuy wooyee la Pâque du Seigneur, mooy ci la Yeesu Christa suñ borom donc dékkaliku. Donc loolu mooy kooru catholique ci ni ma ko mën a expliquer. Kooru catholique nag dafa wuteeg kooru jullit, donc parce que suñuy naataango lañu. Peut-être suñ duggee ci biir dinaa la gën a expliquer lan moo tax mu wute. Donc noonu laa la ko mën a waxee. Koor gi daal, na nga xam ne donc 40 jours la, donc 40 fan la. Donc à compter donc li ñuy wax mercredi saint, àllarba doomu taal, mooy mercredi bi passé. Donc ci lañ koy commencé compter. 40 jours la ñuy woor nag, mais soo compter ba Pâques da ngay am 46 jours. Donc ci 46 jours yooyu da ngay dindi dimanche yi, parce que dimanche yi ñun du jouru koor, dimanche jouru Yàlla, jouru dem messe la, donc du jouru koor. Moo tax dañ koy def 40 jours lañ ko wax la ñuy woor. Mais soo compter diggante mercredi cendre ak Pâques day def 46 jours, parce que day am ay dimanche ci biir, 6 dimanche ci biir.
6 dimanche ci biir. Florent, am nga wax bu am solo boo junj léegi, mu di mercredi des cendres. Turu cendre boobu ban njëriñ la am?
Waaw, cendre mooy doomu taal. Cendre mooy doomu taal rek. Soo nit dafa am fu muy jóge, am fu muy dellu. Donc mandarga boobu la ñuy bëgg a wax ni nit du dara. Nit du tous, ñun ñëpp dañoo war a simple, dañoo war a humble. Waaw, dañoo war a suufeel suñu bopp. Te doomu taal boobu jul diw nag dafay mel ni ne loolu lay def, da lay suufeel. Xam na ne Yàlla moo nekk ci kaw, ñun dañoo nekk ci suuf, donc ay nit suuf lañu. Donc amul ci temps koor, amul ñi nga xam ne dañoo riche wala ñi dañoo pauvre wala ñi dañoo ñàkk, ñun ñëpp dañuy tolloo, parce que Yàlla benn façon koor rek lay gis. Donc loolu moo tax mu am donc mercredi boobu muy ubbi koor bi, ñu woon la ne yow nit ki daal da nga war a suufeelu, da nga war a simple, da nga war a repentiru. Donc moom mooy ubbi koor yi, moom la ñuy wax mercredi des cendres, àllarbay doomu taal. Nga xam ne dafa nekk jour boo xam ne c'est obligatoire que catholiques yi woor ko, obligatoire. Donc dafa am ay jours yoo xam ne c'est obligatoire, tous les catholiques âgés de 18 ans jusqu'à 60 ans dañoo war a obligatoire woow bu woor ces jours là. Waaw, yeneen jours yi nag ku nekk ak xam sa digganteeg Yàlla ndax da nga koy def mbaa doo ko def, mais ñaari jours yooyu c'est des jours qu'on appelle des jours obligatoires. Bon, am na yeneen jours yu nekk ci biir nag, mais dinaa la ko wax après.
Voilà, ab chrétien naka la war a dundee temps carême, temps koor?
Waaw, ñun nag loolu moo ñu xaw a wuteel sànq li ma la wax ni ak donc kooru musulman. Sa ñu dañoo am dundinu koor. Su ma la jëlee rek raconter la tuuti histoire koor fi mu jógee. Xam nga Jésus, donc yonent Yàlla Insa, donc bi mu nekkee ci digg prophétisme di yéene Satan, seytaane, da koo tekku.
Fekk boobu Jésus dafa dem ci manding bi, au désert. Moom fa la doon defee ay kooram, parce que foofu amul nit, amul bàkkaar, amul dara. Day dem ci désert bi, nga xam ne dina mën a recueillir, dina mën a repentir, dina mën a wax ak Yàlla, donc dina mën a ñaan. Donc fa la demoon, far seytaane fekk ko fa, fekk ko fa bu ko bàkkaarloo à plusieurs reprises. Defal na ko ay tentation yu bëri, ne ko yaa ngi, ñu ngi nii ci kaw montagne bi tey jii, soo cëppeeloo daanu de dammoo, maa la may àdduna bi yëpp. Kooku mun na ko nguuru Yàlla moom mooy dëgg, mais du nguur gi ci suuf. Xam nga am ñoo xam ne nguuru suuf la ñuy jiital. Soo leen ne tey kaa may leen alal, ñu jël alal fàtte Yàlla. Donc yéen da ko ak mu joxati ko ne ko xeer yi ngay gis nii, soo ko transformé mu nekk mburu, di nga ko mën a jëfandikoo. Mu ne ko lekk lekk du mburu kese, baatu Yàlla rek mën na suur nit. Man baatu Yàlla laay dundee. Donc ay tentation yu mel noonu ba mujj bi seytaane daw bàyyi ko fa, mu jeexal 40 jours yi. Donc comme question bi ni nga ko waxee léegi, donc kooru catholique metti na, mettiwul. Metti na soo ko xamul wala nekkoo ci biir, da nga ne ñii metti na, parce que suñ koor 24 heures la. Donc 24 heures la, et dans les 24 heures, 24 heures mooy un jour, mooy benn fan. Ci 24 heures yi, benn yoon nga am droit lekk. Lekk lañ la wax, aliment. Benn yoon nga am droit lekk. Lekk mooy aliment bu consistant. Waaw, ma teg sama boolu ceeb lekk. Midi dootuma lekkati ba midi. Donc damay tëb reer, damay tëb ndékki. Ñu noonu la ñuy woore. Donc amuñu heure commencement, amuñu heure ndogu. Waaw, ñun ndogu amul si ñun. Su ma jëlee ndékki, ba ndékki laay lekkaat, benn repas laa am. Su ma jëlee añ, ba añ laay lekkaat. Su ma jëlee reer, ba reer laay lekkaat. Maintenant, pour plus de commodité, ndékki dafa nekk repas boo xam dafa xaw a tuuti. Donc nit yi, c'est très rare ñu jël ndékki bi. Donc ñu jël ndékki bi, dañuy jël repas yu consistant yi. Ça veut dire mën nga jël ne damay woor 13 heures ba 13 heures, añ ba añ laay woor, laay jël. Donc su ma añee, damay continuer, du ma lekk ba 13 heures, du ma lekk lu consistant, lu consistant. Mais kooru catholique terewul ngay jëfandikoo ndox. Li muy tere mooy ngay jëfandikoo yu diis comme meew. Xam nga meew mën na mën, ça remplace les autres aliments. Donc tere nga jël yenn boissons alcoolisées yi, yenn friandises yi, di lekk yi beñe ak affaire yooyu, da koy tere. Donc da ngay jël benn repas rek ji des. Maintenant, ci diggante bi, tu peux prendre du léger comme de l'eau. C'est-à-dire nit mënta toog 24 heures te naanoo ndox, mais on te permet.
Maanaam ci boo lekkee ba suur à 13 heures.
Ouais.
Diggante 13 heures ba 13 heures.
Ba 13 heures passé.
Su la neexee nga ñam.
Su la neexee nga naan ndox. Maanaam mais doo naan tout le temps, parce que da lay sonal aussi soo lekkul, mais dafa am moment yoo xam sa baat su woowee. Donc tu peux prendre un peu d'eau, continuer. Kon ne léegi su fekkee ne par exemple, comme nit ci dañuy wax dama am ulcère te damaa bëgg a woor, il est permis su ma añee, su heure reer jotee, ma xam ne su ma xiifee ulcère daf may daanal, il est permis nga jël le repas bu léger, comme par une petite soupe. Waxuñu ne nga lekk ba si biir fee, mais nga jël loo xam ne day téye ulcère bi. Donc yu mel noonu aussi, c'est permis dans la Bible. Beneen bi mooy ñun dañuy respecter ce qu'on appelle les 3 P. 3 P si carême bi. Tey jii su ma mënul woor ba mënumaa woor, je dois respecter ce qu'on appelle les 3 P, mooy partage, mooy pénitence, mooy prière. Léegi partage mooy lépp li nga xam ne dama ko doon jëfandikoo ci journée bi. Xaalis bi ma doon reere, su fekkee célibataire laa, dama doon dem jëndi reer ci bitig ba, ci restaurant bi, 2500 yooyu dama koy téye. Xaalis bi ma doon ndékkee dama koy téye. Su ma ko téyee, au lieu ma dugal ko sam poos, dama koy jox néew si doole. Damay partager ak ñi nga xam ne amuñu. Su ma leen mënta jox lépp, ma xaaj ko ci digg bi, ma joxe ko. Donc loolu mooy suñu partage temps carême.
Ndimbal.
Ndimbal. Li nga doon lekk, su fekkee ne temps koor 40 jours yi da nga doon consommer saaku ceeb, da nga xam ne 40 jours yi doo consommer saaku ceeb, 20 kilos yi des nga seet pauvre, nga partagé ko ak moom. Donc temps de carême bi yëpp dañuy ñaan nga def partage boobu. Beneen mooy pénitence. Pénitence mooy rëccu. Tooñ nga Yàlla, tooñ nga sa moroom, nga delloo si git sa ginnaaw, xoolaat sa bopp ne man ah tooña naa, damay dootuma tooñati, damay jaar ci yoon bu jub. Loolu mooy pénitence. C'est le regret d'avoir offensé Dieu, d'avoir offensé son prochain et de revenir en arrière, de se faire pardonner. Donc loolu dañ ko boole ci suñu Carême, del jéggal, di jéggale ci carême bi, pendant tout le carême et pendant toute ta vie aussi. Dafa bokk ci. Beneen bi mooy la prière. Prière, ñaan dafa baax ci nit. Donc dañuy wax ne tout le temps, même su fekkoon da nga doon ñaan benn yoon, ñaar yoon, temps de carême da nga yokk li nga doon ñaan. Te ñaan bi surtout bu mu nekk ñaan individuel, mën na naan nekk ñaan collective. Tey ji Alex ñoo bokk koñ, bokk diine, ma jël famille am ak sama famille, ma boole leen ñu ñaan Yàlla, parce que day gën a dëgër. Sama kër am na 10 nit, wala ma dugg sama néeg prière man kese, ma taaj leen heure de prière, ñu toog ñu prière ba carême bi jeex. Donc loolu la ñuy wax. Donc y a des CEB, ci CEB yi day am ay rencontres, y a ce qu'on appelle des recollections. Par exemple, les enseignants catholiques dajaloo ñaan, jigéen ñi, mbootaayu jigéen ñi dajaloo ñaan, mbootaayu góor yi. Donc loolu tamit dafay kii. Donc trois P yooyu dañu koy forcer: partage, prière ak pénitence. Donc dañu koy forcer ci carême bi. Léegi nag am na tamit li ñuy wax ni da ngay changer dund ci carême, da ngay changer. Am na yoo xam ne ci carême baaxul ba comme réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi am na yoo xam ne dama ko ciy def, dama ko ciy seetaan, te ma xam ne baaxul. Mais su temps carême ñëwee, ma def abstinence de réseaux sociaux, abstinence de film yooyu may seetaan, abstinence de ça, abstinence de ça. Donc moo tax ñu ngi wax ne temps carême kenn du jël alcool, surtout les vendredis, le mercredi saint, les vendredis et le vendredi, c'est la semaine sainte. Dañu ne nga muñ ko. Soo ko doon jël chaque jour, chaque jour, vraiment jour yooyu nga mën ko muñ, te xaalis boobu nga ko doon jënde, nga jox ko néew si doole. Su ma doon tux tey, bëgg tux, di tux ñaari paquet par jour, dañ mën a temps carême wàññi ko. Mënoo koo bàyyi, parce que ko bàyyi mën na la indil ay gàllankoor. Dañ la ne wàññi ko. Tey jii su ma doon tux paquet par jour wala ñaari paquet par jour, ñu ne ma tuxal cinq cigarettes, de jéem koo régler cinq cigarettes, da ngay téye sa bopp. Waaw, xam nga loolu yaram bi la. Yaram bi mooy woor. Léegi yi ma la wax sànq, trois P, xol bi mooy woor, mais bii yaram bi mooy woor. Bañ a lekk, yaram bay woor. Bañ a tux lu bëri, yaram bay woor. Bañ a naan sangara, yaram bay woor. Bañ a bugg cakaay, dem baali. Ah, su ma doon baali chaque samedi, chaque samedi, si weeru koor ñu ne dajalal xaalis boobu. Donc yo waaw, voilà, ci abstinence la bokk quoi. Donc loolu mooy abstinence ci ñun.
Bu ñu la doon laaj, Florent Niang, ñu fàttali rek ne moom mooy ganu RP d'Alex fii ci Baol TV. Temps fort carême catholique mooy lan?
Waaw, carême catholique daa am temps fort, daa am na ñuy wax les temps forts. Par exemple, mercredi des cendres ba mu nga wax, àllarba doomu taal moo koy commencé, c'est un temps fort du carême. Ñu dawal, suñu dawalee, dawal, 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 dina am ce qu'on appelle la semaine sainte. Suñu demee ba Pâques des benn semaine, foofu la suñu borom Yeesu Christa sonne woon, parce que ci lañ ko jàppe, ci lañ ko tuumale, ci lañ ko vraiment daaje ci croix bi, ci la ñàkk bakkanam ba ni mu dekkali ko. Léegi ci foofu la temps fort la semaine sainte boobu. Semaine sainte boobu nag, xam kañ lay commencer? Ce qu'on appelle dimanche des rameaux. Dimanche des rameaux, Jésus dafa dem ci benn dëkk, dafa dugg, nit ki acclamé ko, xam na ne kii buur la, ñu acclamé ko, parce que boobu ñu ngi ko doon tuumal. Donc voilà, donc foofu suñ jël semaine sainte boobu, mu commencé vendredi saint, dem lundi saint, dem mardi saint, dem mercredi saint, dem lu ñuy wax jeudi saint. Jeudi saint mooy jour bi Jésus njëkk a instauré messe, ci la messe njëkk a amee. Jeudi saint boobu naka la amee? Mooy bi mu duggee ci dëkk bi, daane dama bëgg a reer ak samay taalibe. Bi mu reeree nag, bi ñu ko defaralee mu reer ak taalibeem, ci la def geste yi mu def yëpp ba nga xam ne tey jii messe am na. Après nag loolu, ci jeudi saint boobu si guddi ci la dem di ñaan, soldat yi fekk ko fa, jàpp ko, tuumal ko, doxla ko calvaire am vendredi bi. Moom nekk moo nekk vendredi saint. Moo tax vendredi saint vraiment jour de naqar la, jour de deuil la si ñun. Moo tax généralement soo ñu gisee dañuy organiser ay chemin de croix di dox ci mbedd bi, parce que dañuy bëgg a Waaw, dañoo bëgg a daj li Yeesu daj.
lekk yàpp. Xaw a daj.
Waaw, mun ñu daj lu mel noonu, mais xaw a am lu métti suñu yaram.
Loolu leer na, mais pour vraiment ab chrétien vivre pleinement ab lii di temps carême bi, nu mu war a mel?
Ah, ñun nag suñ carême moom àll mooy benn problème. Mën nga ñëw romb fii nañ ndax woor nga, ñu ne du wooruñu. Waaw, mën nañ la, parce que ñun dañ ñu ne Bul woor mukk ba mu feeñ sa kanam. C'est-à-dire mën nañ ànd tey, mënoo xam ne damaa woor, parce que du ma tuufli, du ma jàmbat, du ma dara. Dañ ñu ne soo wooree sax, jël laaj ko lañ nga piis, nga piis mu xeeñ, nga sol lu rafet pour nit yi bañ a xam ne da ngaa woor, parce que koor dañu ci xol lay jóge. Donc xol lay jóge. Donc jeûne bi, ni ñu la ko waxee, jeûne bi mooy privé d'aliment, c'est privé d'aliment loolu la ñuy wax ñun, le jeûne privé d'aliment. Alors loolu soo ko mënee nga def ko, soo ko mënul nga xool naka nga koy defee. Donc mais li ñu gën a xam daal ci suñu koor mooy nga woore biir xol.
Nga war a xool.
Waaw, woore biir xol te di ñaan.
Ok.
Waaw.
Ñu gis ne yéen seen koor buy jeexal, maanaam bu ñu ne dernier vendredi, maanaam mooy vendredi saint bi. Ngalax la ñuy def, la ngeen taamu ci ngalax yi?
Non, loolu tradition rek la, tradition la. Du loo xam ne dañ koo bind ci bible, waa dañ ko bind ci charte, mbaa dañ ko bind ci règle, ay loi. Non, tradition la. Fii Sénégal, soo demee yeneen dëkk amu fa. Donc fii Sénégal dañoo nekk, dañuy vivre en harmonie avec les autres confessions religieuses, dañuy vivre en harmonie ak musulmans yi, di vivre en harmonie ak animistes yi, ñi ñëpp ñu gëmul dara. Voisinage moo fi am. Te ni ngay defee tabaski, nga tibbal ma yow, parce que dañ moo seq kóllëre. Man peut-être sama li may togg ci jouru Pâques mën na laa bañ a arranger. Donc ñu jël geste symbolique, ngalax mbaa caakiri. Ñii dañu ne ngalax rek, am na ñuy defar caakiri, ñuy joxe caakiri di joxe. Donc loolu geste symbolique la bi wane voisinage ak kóllëre gi ñu seq ñun ak suñuy dëkkandoo, ñun ak suñuy am di jàmm, parce que dañuy demalante di dikkalante.
Waxtu wi daanaka xaj nañu, mais bu nu am na loo xamante ne nii foog ñu laaj la ko fii ci diwaanu Njaareem, ñu génn koor gi, li ñu naan dialogue islamo-chrétien, ndax ñu ngi koy dund fii?
Waaw, bu leer, maa ngi koy dund ak yow. Di ko dund ak Mor, di ko dund dans le milieu du sport, di ko dund sama école ak samay élèves, di ko dund nag sama quartier. Parce que sama quartier, peut-être su ma jëlee rayon.
Non, dans le cadre général, waxuma Florent Niang kese.
Ah d'accord, ok, d'accord, dans le cadre général au Sénégal, mais loolu.
Non, Diourbel, Diourbel.
Ah, biir Diourbel fi ñu nekk, ah, mais biir Diourbel fi ñu nekk, ñun ñëpp ay mbokk lañu. Ñun ñëpp soo seetee fi ñu jógee sorentewul, dañ fay dox daje rek. Sos Njaareem, donc ay mbokk lañu. Te vraiment lu ngeen xewle woo ñu. Ñun lu ñu xewle tamit woo leen. Te mosuñu leen woo ngeen gantu. Te yéen tamit mosu leen ñoo woo ñu gantu. Dañuy dem si jàng yi, dañuy dem si di ziyaare ji comme yéen. Dañoo am ay mbokk musulman, di ànd ak ñoom di dem Touba. Même suñ fa amul ay mbokk sax, yéen sax ngeen invité ñu dem. Donc fii dans la région de Diourbel, je pense que on s'entend très bien. Te ba mosuma fee dégg problème boo xam ne vraiment andi na fi loo xam ne day yëkkati xol mbaa yëkkati ay loxo. Bon, du ñàkk nag ci dëkk, ci dëkkin mu am ay, waaw, ba ñàkk la de mu am yenn problème yu ndaw, mais du problème yoo xam ne dañ koy teg ci table bi résoudre ko. Donc vraiment dialogue islamo-chrétien fii, suñu kilifa diine yi ñu ngi koy dox bu baax, te ñun entre ñun aussi ñu ngi koy dox.
Macha Allah, Florent Niang, looy tàggoo?
Boofu tàggoo di la remercier ci invitation bi, yow Alex, parce que yow da ngaa bokk si ñun, ñun ñu bokk si yow. Di leen encourager yéen waa Baol Times, groupe Baol Times, parce que initiative bi ngeen am à Diourbel, je pense que c'est une très bonne initiative vraiment d'information. Waaw, parce que li ngeen di joxe comme information et des informations aussi fiables, parce que li ngeen di def dafay yeete, parce que dañuy suivre seeni émission, suivre seeni reportage, mais du ngeen dugg ci loo xam ne seen yoon nekku ci, mais yéen a ngi yee waa askanu Njaareem, yéen a ngi wax ci problème mu sport, yéen a ngi wax ci problème mu politique, yéen a ngi wax ci problème mu suñu localité.
Social.
Waaw, social. Donc vraiment mooy li ñuy wax mooy yal na leen Yàlla jëmloo kanam, avancé loo leen, may leen matériel bu bëri. Te vraiment collaboration bi aussi ñu nag yéen di xaar peut-être ay émissions religieuses ak affaires yooyu yëpp ngeen boole ko seen programme. Donc loolu laa tàggu di tàggu donc seen waa seen internautes yeeg ñooñu ñëpp di leen remercier.
Jërëjëf. Rendez-vous d'Alex fii ci Baol TV. Kan ki ñu doon dalal nag di monsieur Florent Niang, nekk enseignant fii ci école élémentaire Notre-Dame des Victoires. Ñu doon wax nag ci li nga xamante ne moo di temps carême bi nga xamante ne ñoom suñu mbokk chrétien yi dugg nañ ci.